Mooy waaw, li ma ci mën a tënk rek mooy
Doon wax wax na ko.
Waaw.
jàmbaar juñ bëggoon néewal doole.
Mhm.
Waxul pour dafa ragal de,
Mhm.
day wax pour gëm ne dafa bokk ci réew mi te am ñoo xam ne saa buñ déggee lu dal ci kawam daañ laaj lan la.
Waaw.
Mu ne naa génne expliquer leen bala ñoo dem bay laaj lan la ci mbedd mi.
Mhm.
Mhm.
Loolu la wolof naan boroomi mbokk du gàggantikoo ci mbedd.
Dëgg la.
Mhm.
Ñu ne kilifa, ñenn ñu ne kilifa, déedéet, dañ ne boroomi mbokk, newuñu kilifa de.
Mhm.
Wolof fi Ndakaaru moo ko yóbbu ci kilifa du gàggantikoo ci mbokk.
Mhm.
Wolof dañu boroomi mbokk du gàggantikoo ci mbedd.
Waaw. Dëgg la.
Bu dee kilifa kase du ñëppay juddu nekk kilifa.
Dëgg la.
Am na ko juddu ci famille ba dee famille ba kilifa nekku fa.
Dëgg la.
Kilifteef fa am parce que daa am ñaar, daa am kilifa am kilifteef.
Mm.
Waay
Dëgg la. Fall, dégg naa la bu baax.
léegi nag Aïssatou loolu la doon leeral ci ne yéen sénégalais yi nga xam ne lu ngeen dégg di dut lan la, lu xew, qu'est-ce qui se passe, ma teel leen expliquer mu xew am mu leer. Amul benn banque nag boo xam ne réew mii nag arama ma wax ci benn affaire mu leer.
Waaw.
Amul kenn kuy dund te amee woo bor.
Dëgg la.
Ah, dëgg dëgg, man dama ca feesal rek.
Ku ko amewut banque bi, amel nga ko sa nawle, mbaa nga amee ko kenn ci sa famille, mbaa nga amee ko Yàlla.
Mhm. Mhm. Dëgg la. Dëgg la, da booba gën a diis nag.
Mhm. Mm.
Amul kuy dund te amee bor.
Dëgg la.
Koo seen muy dox di dox, fu mu mën a bokk, ku mu mën a doon, amee na bor.
Ma ngay daal wala ki bor.
Mhm.
Dëgg la.
Ku mu mën a doon, doo dégg ñu xaar, doo dégg ni toog ba yàgg mu ne xaaral ma ñëw fay sama bori julli yi.
Mhm.
Mhm.
Lu la yëgal ni bor la.
Dëgg la.
Tooñ gi nga tooñ Yàlla kon xanaa nangu nga ne bor la.
Dëgg la.
Tooñ gi nga tooñ doomu aadama kon xanaa nangu nga ne bor la boo ko ameel.
Dëgg la. Dëgg walaay dëgg.
Kon amul kuy dox saa nga am bor, ñëpp am bor.
Amut. Dëgg la.
Boru banque nag mooy terew néew nañu ko amul. Ñu am jom ñëpp, waxuma ko amul jom de, toog fa mu toog yor yoru ñàkk jomam, yor téléphone am toog di sinap,
Mhm. Mhm.
Mhm.
Dëgg la.
kooku mën naa bañ am boru banque. Waaye ñi am jom ñëpp bëgg a tekki am nañ banque bi bor,
Mhm.
Mhm.
parce que banque plus tekki égal doomu aadama,
Mhm.
Dëgg la.
Banque plus tekki.
égal doomu aadama. Doomu aadama bu jóg nar a tekki
Dégg naa la.
Mhm.
di nga jëflante ak banque bi.
Mhm.
Ku jëflante ak banque jaar nga ci yoonu tekki,
Mhm.
Mhm.
parce que kenn jëlul xaalisu banque pour tëdd di nelaw. Ku ci nekk da nga jël xaalisu banque pour créer entreprise, pour am départ, pour am lu la soutenir, am lu la sponsoriser, nga mën a jëflante ak banque bi ci pay gu set.
Mhm. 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 Mhm.
Mhm.
Te Aïssatou mii mi ngi ci woon.
Mhm.
Léegi nag bu état demee ba ne noppaloo Aïssatou rek mooy suñu pexe, benn bi nag la état dese ci Aïssatou.
Mhm.
Xam nga lu tax?
Waaw, loolu dëgg la moom.
Mhm.
Xam nga lu tax?
Hmm.
Aïssatou yeewu na fi bis,
Ah, man sa goos bi.
yeewu na fi un jour, ñu ni ko Alioune Kumba, man de yéena may bëgg a gënal ki ci des.
Am yóbbu leen.
Yeewu na fi un jour, ñu ni ko sa télé
Fa ama xel.
Am naa xel.
Dëgg la.
bi bokkul ci télé yi ñu reconnaître ci réew mi, donte reconnaître nañ Xalaat TV mi doon wax.
Déggu ma.
Aïssatou yeewu na fi un jour, dégg nga, da nga bëgg waxaat rek.
Da dama bëgg mu leer kat.
Aïssatou
Xam nga penalty la wax.
déglu rek.
Ki di wax lu baax daa ma sax Modou Fall wax lu baax.
Aïssatou yeewu na fi un jour, ñu ne ko kenn reconnaître Public SN.
Dëgg la.
Mu ne lu tax?
Walaay sama.
Ñu ne ko maanaam da nga ñëw contre Xalaat TV, reconnaître nañ ko, donte moo doon wax xale yi fii la ñuy taalee cocktail molotov yi, nii lañ
Mhm.
Nii la ñuy defaree mais cocktail molotov.
koy defaree télé audio bi moom bokk na ndax ñun la faral.
Mhm. Dëgg la.
Waaye yow sa télé bi donte jaar na yoon bokkut. Mooy mbéj moom mu Aïssatou di wax. Aïssatou jël kayitu télé bi jox ay avocat ñu yóbbul ko ci yoon, yoon àtte ni ko yaa am dëgg.
Waaw. Mhm. Dëgg la.
Ñin la baaxoo ñoom ñoo yëgut ni lu baax nga yor.
Waaw, boobu. Non, boobu dafa metti nag, boobu daf leen metti.
Benn ñu yeewwaat Aïssatou toog ba yàgg xel mi dem ci lavabo, mu ne lavabo, ñu jël seen benn jigéen bu jàpp ne moom la ñuy faral, na ko demal porte ko plainte.
Mhm. Mhm.
Mu dem porte ko plainte, ñu yendal ko fa ba ngoon.
Lavabo wala chaise.
Lavabo ak siège ak toogukaay ak lépp moo ne ci biir douche.
Mooy leen ci biir douche rek.
Enquêteur bi ba mu toogee daa xool xool vidéo bi gisu cur, mu ne mooy kuy lavabo, dégg naa ree da koo jàpp.
Kii du nitu dara.
Aïssatou jaare ca dem ñibbi. Ñu wër wër amuñu looy recette nag, ma ngay fay, ma ngay jëflanteeg banque ba di fay comme ni ko sénégalais bu ne di defee.
Mhm.
Nañ dem na banque ba joni joni ko ne ko tey tey nga fay xaalis bi.
Loolu la noonu lañ demee.
Waaw.
Banque ba ñëw na ko semaine bi
Daar daar.
daar daar 450 francs ku ko ameloon banque bu ne la daar daar lankal 90 dërëm laa la wax,
Ko huit ten.
Mhm.
9 dërëm ku ko amel banque mu jekk-jekk bëtt contrat bi na la daar daar da ngay fay urgent lankal,
Mhm.
Mhm.
parce que loo gis dafa am lu leer, dafa am contrat, am signature, am bind, tubaab bind la xam.
Mhm. Mhm.
Aïssatou jël document yooyu jox ay avocat ñu nekk ca, mu ne sénégalais yi nga xam ne buñ déggee mbir te xamuñu nu mu demee dana leen notifier, rawatina lu mu gàtt gàtt donte ñaari nit daañ ma bàyyi xel naa wax ak ñooñu.
Mhm. Mhm.
Loolu moo waral ndaje mi démb.
Mhm.
Dëgg la.
Kon li sëñ Blaat daan wax, sëñ Blaat dañu woon weddi tuuma du ragal, setal sa bopp la.
Waaw. Dëgg la. Fall yaaram. Laay dëgg la Fall.
Te xam nga lan moo dàq Ci àdduna.
Waaw.
Mooy mi ngi nii. Baax na lool. Waaye maa ngi nii ko gën.
Dëgg la. Dëgg la.
Aadamaa ngi nii baax na, waaye Aadama toog na man maa ngi nii moo gën.
Dëgg la.
Te moom loolu la def.
Te moom loolu la def. Moo tax ndajam démb bi boo gisee démb mu remplacer émission bi mag bi doon am chaque mardi. Importance bi nga xam ne moom la amoon. Moo tax mu remplacer ko. Te bi ñu xëyee tey Sénégal gépp yëg nañu li am démb mënu woon ñàkk am. Parce que banque BND banque la boo xam ne moo wax leen ko ci loxo état la nekk.
Dëgg la Fall. Waaw. Ñoo ne ko
Ka fay nekk état moo ko fay nommé.
Dëgg la.
dëgg la.
Banque boobu bu xëyee doon jëflante ak nit parce que état continuité xëy bis daan ni ko li ñu ameloon ñëpp dañu koy fay ci semaine bii wala ci 2 semaines bii wala ci weer wii, bu ñu ko woon sax ci weer yii ay tappale la, waxuntuma la ak mu ne ko daar daar. Kon banque tappale mënul tëj télé, tappale du tëj rajo, tappale du tëj gémmiñ, tappale du tëj xel, tappale du tëj dëgg. Boo xasee ne ci dëgg lu mën a xew tappale mënul dara, parce que tappale ibiwu ko, lu tappale ibiwu tappale du ko tëj.
Après ubbiwu ko. Déedéet. Dëgg la.
Te ma wax laa benn affaire Aïssatou, dëgg ne ci dafa jafe, waaye boo ci xasee nekk loo ragal lu dul Yàlla xamoo sa bopp.
Waaw Fall. Dëgg la.
Boo xasee ne ci dëgg mu leer na ci dëgg nga nekk, loo ragal lu dul Yàlla xamoo sa bopp.
Oui.
Foofu laay daane sëñ Blaat dani woon, nee na boo tegee ci mbeddum dëgg na maa ngi dem, nee na jërul nga naan kenn kaay leen ñu dem. Nee na bu la leeree ne mbedd mi nga tege dëgg la, départal, boo doxee tuuti boo gëstoo sa ginnaaw mbooloo topp la, te looloo la dal.
Dëgg la.
Voilà.
Kontaan naa sama rakk ji. Léegi nag savourer anniversaire tout tànk bi.
Sama DG
Joyeux anniversaire DG.
Sa DG.
yow de yaa ko war a safara fi mu ne, yow fu mu jógee tey la ma daan dal moo ko dal. Fu mu xiifee tey moom Adama Fall kii li ma daloon moo ko dal.
Xoolal ma ne man mooy xeelu.
Yow la koy sippi.
Man moo mas gën a metti, man maa gën a weex dund.
Mais nag lu garaaw nga ko wax sànq, bu garaaw nga ko dugal sànq de, ku fi yor biir rek nga ne ma ah Adama
Waaw
Ah, bii la def.
waaw gisoo loolu dafa fa la joxoñ, gisoo joxoñ bi
Man aw ma for waaye aw ma biir heureusement.
xalaas.
Léegi nag Fall, Modou Fall mooy tëj émission bi. Le temps muy xewul. Léegi nag Fall, bala ngaa ñëw ci ku Madiambal bi,
Limaamu sama directeur bi
ndax démb li ma neex ci mbir mi mooy ba ñu xëyee suba
Il est très bon.
ñoom
La ilaha illallah.
ñoom waa Pastel saa suuf, ñoom waa saa suuf, dama ko fàtte ma mi, ñoom waa saa suuf dana xëy suba sos tef Sàll,
saa suuf kër moom da ko fàtte woon,
Baaralal rek yow del baaral.
waaw sos Sàll
mu ngi lay ba wax de.
daal di génn, daal di yëgal nee na en exclusivité scoop mondial,
Moo jaaxal ñëpp.
nee na ñoo jàpp Madiambal. Ñoom ñëpp ñu génn du kontaan ba takkal raaya meilleur investigateur sos Sàll, sos Sekk, takkal ko raaya, ñoom ñëpp di ko tàcc ba moom tam mu commencé yëg boppam ba naan waa modeste rek nangam nangam karang karang. Li ma yàgg wax rek wax naa ko démb, lu xew mi di neex dem démb bërëxal naa, nee naa duñu jubilé mukk 5 minutes.
Waaw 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 waaw, dugg nga ci. Waaw waaw.
Yàlla sunu borom bi moo nattoo waa saa suuf ne duñu mës a jubilé 5 minutes, duñu kontaan 5 minutes, ndax comme bëggaloo ñu jaam yi duñu bëgg.
Maanaam du ñu kontaan 5 minutes.
Léegi nag si immédiatement après mbir ma génn. Léegi nag li ci am solo mooy ñoom foogoon nañ ne daar daar immédiatement la ñuy jiital.